Samin alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Seen mbokk ba bëgg baay moo ñëwaat ci laayo biir yi nga xam ne baaxoo nañ di ko def. Tey ñu jëm ci laayo biir goo xam ne nag moo ngi jëm ci wàllu garab, ci wàllu sunguf masalan, ci sunguf li jëm ci li nga xam ne day toj liggéey. Ndax doomu aadama yi jamono ji dañuy liggéeyante rek, dangay dox sax nit liggéey la te jotewoo leen dara. Waaye yedduma kenn ku dul sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo koy def. Ala kulli xaal war nañoo dellu ci Yàlla, ragal Yàlla. Tey ñu indi woon ci tegtal boo xam ne baax na, gaaw na it ci toj liggéey. Jarul ngay dem ci sëriñ bindalu, jarul ngay def dara di sonn, waaye lu gaaw la ci toj liggéey ci kaw waa ji bu ko gëmee it. Ala kulli xaal, muy li nga xam ne moo nekk nii ñu gis ko, muy li nga xam ne mooy ay xobu siddéem. Xobu siddéem ñëpp xam nañ ko, àll boo dem am na fa moom xobu siddéem, ak ndox mi nga xam ne nii ndox la moo xam ne ndoxu géej la ala kulli xaal. Wala bu fekkee ne mënoo am ndoxu géej, nga ut maa ul wirdi, ndox moom it ndox mu ñuy jaay ci marché la. Léegi ndoxu géej nag moo ci gën a efficace. Boo fekkee ne nit ki yaakaar nga liggéey dafa nekk ci yow, wala sax foo listaxaarlu masalan dañ naan la ay liggéey dafa nekk ci yow, pour loolu mun a deñ te doo ci sonn, mooy na nga dem ut ndoxu géej gii nii. Boo wutee ndoxu géej, nga ut li nga xam ne it moom mooy xobu siddéem yi. Ginnaaw ba nga utee xobu siddéem yi, léegi na nga jël ndoxu géej gi nga jàng ci li nga xam ne moom mooy ayatul kursi 12 yoon. Ginnaaw ba nga musoo seytaane, jàng fatiha, jàng ayatul kursi, yoon wu ne nga ëf ko ci ndox mi ba muy 12 yoon. Nga jàng li nga xam ne mooy falaxi ak ixlaas ak naasi bu ci nekk, falaxi ak ixlaas ak naasi bu ci nekk nga jàng ko it 12 yoon. Nga daal di koy tufli ci ndox mi, nga daal di koy tëjee li nga xam ne mooy salaatu ala nabi. Bu ko defee nga daal di baxal ndox mi ba mu bax, nga daal di ci sotti li nga xam ne moom mooy sunguf si, nga yëngal ko, nga daal di koy def ci defukaay bu siwo bu mag, nga ciy sangu ba mu tolloog 12 fan, 10 guddi ak ñaar, nga koy sangu par guddi ba mu tolloog 12 guddi. Incha allah mboolem liggéey bu mu fekk sa yaram dina ko toj ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo koy sangoo waratoo laal dara li nga xam ne dafa dëppoog li nga xam ne mooy saabu. Ci kàttanu Yàlla, liggéey wala làmmeñ wala bët, lépp lu mu fekk sa yaram da koy daal di toj ci kàttanu borom subhanahu wa taala. Lii lañ ne woon nañ ko indi, incha allah dinañ indiwaat yeneen vidéo bokk ko yéen. Mboolem koo xam ne seetaan nga ko, ñoo ngi lay ñaan nga daal di abonné, daal di bës li nga xam ne mooy cloche bi, vidéo bu duggati nga daal di koy jot ci kàttanu borom subhanahu wa taala. Lii lañ ne woon nañ ko indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.